Bu ñu nee ji la, mu ne leen yóbbul leen ma leen Kédougou. Yoon nag bu mu la ci fekk Bamba, yooyu moom xanaa du la ci fekk nag.
Alors Nguer, fi ñuy daanalee mooy sa beneen coow mu yow, coow yëpp yaa ngi ci.
Ban coow?
Dugg nga tamit ci coowal sëriñ si. La moo la booleeg Oustaz Mbacké Sylla?
Non, Mbacke, xam nga Mbacke, man wax dëgg Yàlla affaire am musuma neex, ku ma yàgg a soof la nag.
Oustaz Mbacké Sylla?
Waaw si, loolu moom leer na, ku ma yàgg a soof la. Man xam nga du ma jëw, du ma jëw, ndax bokk na ci lañ ma soofee woon mooy coowul góor jigéen.
Est-ce que xam nga ne Oustaz Mbacké Sylla sama xarit la?
Sa xarit la, waaw.
Te nit ku Yàlla baax.
Non, yamal foofu rek, bul sori ci xarit gi. Waaye dama ne ca coowul góor jigéen ñi ca Macky Sall ja laa leen jéppe woon. Mbacké Sylla, Aline Sall, Maodo Faye, des na de, damay fàtte ñeneen seen tur. Gang boobu laa leen jéppi woon ak Babacar Mbuub ak ñooñu. Karim sax àndoon na ci, mais Karim moom rocceeku ne ba set, xam ne ñooy naxaate kat nañ. Sa xarit Karim.
Waaw, Karim mu ngi waajal manifestation le 14 février.
Ñee nag Au lieu que ñu xam ne ñun, maanaam ñoom bu ñu retiré wu woon baalu ji àq Macky Sall, dinaa xam ne dañoo juumoon, mais ñu ngi continuer di foncer mel ne dara xewul, di fàtte fàttelu pétition yañ si ñeloon kilifa diine ya, Sëriñ Mountakha Bassir, sëñ Mbaye Sy Mansour, waa Canaba, Baye Assane Seck, limaam maam limaamu, waa këram, fépp lañu wër. Babacar Mbuub yori këyitam yu weex, kum dem ne la signeel, jël sab carte d'identité remplir ne signé, danoo bëgg criminaliser ngóor jigéen. Sonko ne leen bu ma jëlee réew mi de, loolu kenn waxatu ko. Assemblée rek leen wax, bu ñu ko amee dañ ko criminaliser. Ñu am 82 députés, mooy ca jamono Yeewu Askan wa, waxuñ lu ca jëm. Ñu ne wat salaamaaleykum, Pastef ñëw au pouvoir nag, booboo gën a ne xanaa penda xam ne président danaan nii rek loi ba dugg, ñu voté. Amy Ndiaye ñi bi dem dugal ko, faale wuñ ko. Ñu ne waaw, lii lu mu doon. À ma grande surprise nag, surprise sénégalais yépp am surprise, mooy bàjjenu góor jigéen ñi, avocat ya, avocat bu mag ba, seen avocat bu mag ba punkal ma ne salaamaaleykum Ndakaaru. Avant loolu borom sipp bee njëkk a ñëw, borom sipp bi am na ko soloon sipp ñëw ba naan borom sipp bi kañ dalaloon pale. Ñu ne non, xëy na diplomatie la, ñu ne déedéet, garaawul. Ñu jékki-jékki nag seen bàjjen ñëw. Moo tax étudiants yi yalwaana guñ de, sobe su bon si duggoon seen université bi, tooke jooju balaa génn, waxuma la yalwaan, waaye mën nañ xëy sa immeuble yi màbb seen kaw. Mu ñëw daan ne man xoolal gii xoolal tubaab bi reewande gii ñu wan, daan ne man maa fexe bañ légaliser góor jigéen ca France. Étudiant ya daal di tàccu. Maanaam xam nga penda loolu lu ca yelloon, étudiant bu ne siis ba nga toog moom nga waroon a buddi sànni ca kaw tubaab ba, ñu xam ne lii naqari la, ñu ne pat. Ana Mbacke Sylla booba, ana Oustaz Alioune Sall, ana Maodo Faye, ana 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 ñooñu jugoon, ñu ne pat. Booba lañ ma soofoon ñoom. Waaye léegi nag bu ma toogee sama téléphone sonné, Mbacke Sylla woote. Avant muy woote, Sëriñ Xaadim Balla Joor la xaw ma, su ma juumul moo dëkk Daaru Muxti, yaakaar naa Sëriñ Xaadim Balla Joor la, moo ma woo waxtaan ak man ci mbiru sëñ Abdou. Waxtaan ak man ne ma ah, sëñ Abdou de suñu kilifa la, te nag wax ci mbooloo daa yombul. Vraiment Balla Joor moom wax na, sëñ Xaadim Balla moom wax na lu rafet, su ma juumul mën naa bañ a nekk sax sëñ Xaadim Balla Joor, waaye tur boobu laa ci jàpp. Daan ne ma waaye ca suba sama woowaat ma encore, daan ne ma maa ngi lay sant di la gërëm, waaye sëñ bi jàppalu la dara. Mel ne man damaa bëgg sëñ bi jàppal, bu ma jàppalee dara du ci sama yoon, na ma jàppal dara ku koy yëg. Mu ne ma waaye Mbacke Sylla nee na dafa bëgg ma jox ko sa numéro mu woo la, ndax bu la wooyee di nga ko jël. Ma ne ko waaw, man kay naa ko jël, ba téléphone bi Sonko sax bu ci wootee ma jël ko. Mbacke daan may woo ne ma dama bëgg ñu waxtaan ba xamanteeg ñenn ñoo xam sama benn goro ni jaay mu xamanteeg moom ñu waxtaan noonu. Mu ne ma man kat mbiri sëñ bi su ma sañoon wax dëgg Yàlla nga bàyyi noonu, parce que wax ci mbooloo yombul, te wax dëgg Yàlla dafa juum, parce que borom Tuubaa lii la ma wax. Ne ma dafa juum. Ma ne ko man kay Mbàkke ma waxee laa ca pare, waaye Sëriñ Tuubaa dëdul ku ñuy tëkkaleeg nit. Suñuy baay, suñuy maam, suñuy yaay, suñuy nijaay, suñuy askan yépp, wala boog man sama askan amul ko ci yam ak genn wàll sëñ Tuubaa, te keneen ko ci defoon man la du dëgg. Mu ne waaw, loolu yëpp dëgg la. Waaw, ma ne ko man nag ba ma ko waxee laa ca pare, ndax am na ñoo xam ne ci kër sëriñ bi di ay doomu baayam jege lool sëriñ bi, ñaan nañ ma ne ma comme wax nga ci pare garaawul, Pare ci yow, def nga li nga waroon def. Ñenn ñi tegal na ne murit yépp ku ci nekk bu defoon li nga def nii, ëllëg keneen du ko wax. Waaw, ma ne ko pare naa ci, mu ne ma jërëjëf.
Mbacké Sylla def na lu ko war, à rappeler que ni moom lañ dénk tout ce qui est affaires religieuses foofee ca Assemblée nationale.
Bu fa yemoon rek neex. Bu fa yemoon bu fa yemoon nag day daal di neex.
Mu ci ànd ak El Malick Ndiaye.
Léegi bu fa yemoon day daal di neex.
Ok Bu gisee luy tàkk mu ñëw fay ko ba.
Xam nga fi ma yem nii tey tey fi ma yem nii, bu ñu fa yemaloon émission bi, ñëpp dañ naan bara zap sappo Mbàkke Sylla li mu def rafet na.
Def na la ko war, def na
Xam nga fii bu fi yemee nii, waaye lam ca teg moo baaxut, mooy daa dem ba zéro limite, sans limite, fa la dem toog naan wow la mi ko àggul ci tontub sëriñ ak dañu doon diaboliser, yàq waxi sëriñ bi. Xam nga taxaw fii mboo nit nga ne ko kii juum na. Pourtant sëñ Xaadim Balla Joor nee na ma mbooloo ma bi Cheikh Abdou di wax maa ngi toog. Waaye ba mu waxee, xaar déglu rek, ba mu waxee ba daaneel, xam naa ne wax jii dina indi coow.
Waaye Mbacké Sylla ba muy wax tamit ca Sans Limite.
Waaw.
Man déggu moom tudd.
Waaw, man dinaa ci ñëw, dinaa yow baal ma ne.
Pourquoi yow tamit nga war a jël wax ci bëgg ko féetale sa bopp?
Baal ma yemale histoire bi fii, kon ñu yëkkati émission bi. Fi ne ni yaay laaj may tontu, nga bëgg a faral Mbacké Sylla.
Waaw, ne faralu ma ko.
Génnal ci li nga ne.
D'accord, daaneel la.
Moom mu ne waxi sëñ Abdou dañ koy yàq, mooy rek problème ñëw na. C'est-à-dire que fee nangu nga ne dafa juum, fii ñëw nga ne dañuy yàqi waxam. Ah waaye yow lii lu muy nural looloo ma jógloo di ba pare waa zéro limite jël sama photo ne fa tàyyi nag di jaay jikkoy waa Pastef. Ma jël miniature bi ndànk kane ma woon Mbacké Sylla bu la wooyee bu ko wuyu, am na ko ne woon bu ko wuyu de, moom laa ko yónnee. Ma ne ko am nga dëgg sama kaw de, parce que kii xaw ma woon nii la mel. Mu ne ma Mbacké Sylla da nga koy laaj Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Abdou kan la njëkk a xam. Ba mu xamee Cheikh Abdou yàggul de, Cheikh Abdou Mbacké mii bi ko Mbacké Sylla xamee yàggul. Yooyu sax du ma ci sori, garaawul, passé na. Waaye dama ne nit ku mën a def loolu danger mënul woon noonu. Boo nangoo ne kilifa gi juum na, amal honnêteté taxaw ci télé bi ne wax dëgg yàlla bugg ko woon a waxee nii, xëy na wax a yombul ñu xam, waaye naan dañuy yàq waxi Cheikh Abdou. Cheikh Abdou li mu wax nii la, nii laa ko déggee naa si di jéem a jekk-jekkal ak rafetal, bëgg maa jël man di junj nit ñi naan ngóor soosu yarwut, di jéem a junj ñee nag am audace jël sama photo tafal la ci di dof doflu. Dinañ xam ne loolu zéro limite moom aw ma lu may wax ak ñoom.
Non, Sans Limite moom bu ñu tafee sa photo ñoo tooñ, te loolu moom liggéeyu Pape Ousmane Cissé la.
Ah waaw, d'accord, ñoom Ñoom aw ma lu may wax ak ñoom parce que ñoom seen coup dafa échec.
Dafa doy waar. Pape Ousmane Cissé moo gën a doy waar Sans Limite.
Xam nga ñooñu seen coup dafa échec.
Ñëpp a professionnel Sans Limite sauf Pape Ousmane Cissé.
Non, dama ne ñoom ñëpp Sans Limite amul professionnel, ay militant Pastef fa nekk, y compris borom télé ba.
Man moom loolu wóoru ma ndax gisuma ndax gisuma seen carte membre, non.
Ah, mooy Eh, ñoom ñëpp militant Pastef lañ.
Loolu moom wóoru ma gisuma seen carte membre.
Eh, ñoom ñëpp ay militant Pastef lañ.
Ay journaliste leen jàppee ak ay animatrices ak animateurs.
Militant sympathisant télé boobu militant sympathisant moo ko composé laa wax. Eh, militant sympathisant ñoo ko composé. Signalu may mën a ndur fay biñ naroon a nangoo, kuñ ko naroon a jox?
Dara wóoru ma ci.
Voilà, du la mën a wóor, wax ju egg dafa ko moom.
Dara wóoru ma ci.
Télé boobu temps yañ ko songoon naan yónni Baara Ndiaye ak ñu naan am na ñu koy saisir gendarmerie di dem ak yooyu, signal ba buñ ko jekk woon ñu xam kon heure bii dina neex. Waaye nag mbirum Mbacké Sylla moom loolu laa ci kii, te tey laa ci mujjee wax pare ba keroog mu ciy waxaat pare naa ci, du ma ci waxi. Mbirum Cheikh Abdou tamit pare naa ca, du ma ca waxati, fii laa koy tëj buukule ko.
D'accord.
Waaye lu wér te wóor daal, nit du naa féq. Man li may wax Penda Badji ci suuf, du ma ñëw fii toog ci télé bi di changer loolu.
Li may wax ci suuf yëpp boo ko doon saa ngi télé bi tey moom tey.
Damay noppi kay bañ a wax. Waaye du ma ko, damay noppi bañ a wax, waaye du ma ñëw di ko wëlbati.
Tàggatoo laa la wax.
Voilà. Maa ngi Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm.
Waxtu bi jeex na. Waaye
Di wax ne taxawaay bii daal bëgg naa nag am ci ay morom, parce que dafa am ci luñ jëm, parce que suñu dernier combat ak waa Pastef maa ngi koy annoncé, mu ngi nar a commencé le 3 avril, non, le 4, le 5 avril la nar a commencé, muy deuxième combat bi. Xam Pastef dañoo def ak ñoom première mi-temps, première mi-temps bi metti lool.
Laajuma Sa candidature Macky Sall foofa ca ONU.
Non, loolu moom dégguma Macky Sall wax ko, comme nit ñi koy annoncé rek, naa bàyyi ba mu wax ko. Waaye damay annoncé suñu deuxième mi-temps ak waa Pastef, fii laa koy annoncé. Dañu am ak ñoom première mi-temps bu tàng jër, ñu bari dem ci kaso, ñu bari génn gagné combat bi. Mooy taxaw wan leen ni li taxul ngeen yóbbu ñu kaso, faale wuñ loolu, dañuy continuer di ko def. Pastef léegi yamul, maanaam yamuñu ci ñan doon xeexal de, dañ ne yéen presse bi, yéen bis bu ngeen invité nit mu wax lu nu naqari, dañ leen di jàppale. Ba tax na moo lakkaale seen booy bi ca kaso ba. Nga xam ne combat bi kon ñun gagné nañ ko, mu des deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps bi la 5 avril la.